Bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di sàkk nun ñëpp ñu bokk ñaanal Sëriñ Seex Jëmb mi fi toogan jataayub sunu maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax jëmm la joo xam ne murit bu murite la woon, di koo xam ne liggéeyal na Sëriñ Tuubaa liggéey boo xam ne ñëpp teg nañ seen bët, ndax moom waajuram Cheikh Modou Moustapha Fall daf ko joxoon Sëñ Fallu ci liggéeyub jumaa ji, mu bokk ci ña ko fa nekkal. Ndax boobu kilifa yu bari dañuy joxe seen njaboot, waaye moom doomam la ci jiital. Moom nag jamono yi mu koy liggéey ci jumaa ji, bu muy ne ci jumaa ji, ak ndogal mas na ko cee dal ak xiram rek, mu bokk ci ñene ca kaw li kaw safa yooyu nag. Ba mu taxawee ñu di ko sànni ciment bi muy jàllale, yaakaar naa safa ba dafa rëcc, dafa damm, mu jóge ca kaw li kaw rek daanu fi suuf, ba ñu ko jege woon ñëpp ne génn àddina, yëngootu. Ñu daal di wax Sëñ Fallu, mu jóge ca kër ga dox ak tànkam